Bismillahi samiil alim. Labbayka rabbi wa sa'dayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka xadimu abdika bani yadayka taliban bi jaa'ihi minka fi daarayni xayrayka xaa'ilina bika fiika li wajhikal karimi wa kawnaka allaahu bi tawfiqi wal inaayati wal karami yurum. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm ak xéewal gu sax dàkk te di ko sàkku ci yéen. Di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu defal jàmm, defal ñi saadatu abadiya. Tey jii dañoo fas yéene laabirante ak a jàngale, di waxtaane mbir mu am solo lool, muy xam-xamu biddiwu nit ki ak tabiam ak këlëru nit ki ak sarax yi. Nit ku nekk rek day faral di dégg ñu naan lii mooy sa tabia, wala lii mooy sa rawxaan, wala lii mooy sa sarax. Te doomu aadama bi nag damay faral di wax naan lépp lu muy def war naa xam atteya, rawatina ab jullit mu xool ya nga xamante ni la ca gën la mu jël ko, lay safaan ba mu xàmmee ko. Kon képp koo xamante ni xool na ak a déglu suñu vidéo bi mu àgg, dina denc ak réer si lépp loo xamante ni mooy xam-xamu biddiw wala sarax wala couleur wala jour doomu aadama bi. Te itam dinaa ci jàngale kenn ku ci nekk lan mooy sa biddiw, ndax nit ki saa suy gëne àdduna day am biddiw bu mu fekk muy daw. Ca biddiw booba nag ci la lu ëpp ci moom di référé wu. Kon ci date yooyu noonu, képp koo xamante ni xam nga sa date de naissance rek, ci biir njàngale mi dinaa tudd date de naissance nangam ci biddiw sàngam la bokk, lii mooy couleur biddiw ba, lii mooy sarax sa, lii mooy li biddiw ba bëgg, lii nga may sarax ba nga xamante ni bu ko defee ay mbiram dina yokku. Lépp dinañ ko ci jàngale benn par benn, def ko ci aw waxtaan woo xamante ni dina matale. Dinañ ko wax ci ñi nga xamante ni mënuñoo liir nasaraan wala mënuñoo liir yaaram muy arab, ñu wax ko ci olof mu leer nañ ci bopp yi, insha allahu rabbi.
Am na woroomu xam-xam buy wax ni kullu maridin bi taqaahihi ardihi li anna atabiha tatallu ala hawa. Mooy doomu aadama bi fépp fu mën di juddoo rek, ca garab yaag suuf saak nature baak lépp rek dafay am jeexit bu rëy rëy ci moom waxalaa kulli alin.
Bi maanaa burj yi nag dafa bari lool ba mënee suta takk seenu lim ci asamaan si, allahu taala alam. Waaye li nga xamante ni moo ci concerné doomu aadama bi rek mooy système solaire bi, ñun suuf si ak li wër jant bi, mu toll ci 12 biddiw. Sunu boroom mi ngi wax ci suratu Tawba: inna iddata shuhuri inda allah 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard biha arbaatun xurum zalika diinul xayim fala tazlimu fihinna anfusakum wa xaatilu mushrikina kaafatan kama yuxaatilunakum kaafa wa alamu anna allaha ma'al muttaqin. Kon biddiw yi ñuy tudd 12 la, su ma ko mënee tudd, muy burjul xamlu, mooy burju bu njëkk bi, burjul sawru, burjul jawsaau, burjul sarataan, burjul jaddi, burjul dallu, burjul xuut. Ñoom nag ñooy topp at mi yi di ko daw 30 fan yi, 31 fan, yi 29. Moo waralit 28 février di am. Su doxee 4 at ci at mi, su doxee 4 at mooy nekk 366 jours, nekk ati jant bi. Bu ko defee weer wi topp ko ci yooyu nga xamante ni doomu aadama bi looloo tax munta génn yooyu.
Doomu aadama bi saa su ganesee àdduna ci heure lay gane àdduna, wala ci minute, wala ci tiers, waaye ci lum ci mën a doon rek fekk na biddiw yi ma lim am ci wu ciy daw. Looloo waral ñu naan diw ci biddiw bii la bokk. Sunu boroom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci alxuraan naan: laxad ja'alna fi samaa'i burujan wa zayyannaaha linnaasirina. Maanaam sunu boroom dara rëccu ko ci doomu aadama bi. Nee na ñoo ko jekkal, taaral ko, def biddiw yi ci kaw, nit ñi di ci yemu di ko xool. Ñun nag ñi nga xamante ni mooy ñun ñooy burjul ard, kawkabul ard, ndax kawkab ak burju dafa am différence, dinaa ko leeral ci kanam. Ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci suuf, weer bi moo ñu gën a jege. Li nga xamante ni nag doomu aadama yi yu ci bëri dañ ko umpule mooy jant bi ak weer wi ak suuf si dañoo ëppante, waaye du nañu ko foogee. Ñun fii ñu nekk muy kawkabul ard bi di suuf si, weer wi ëppee na ko ñeenti yoon. Weer bi asa jant bi moo ko ëpp. Jant bi li mu ëppee suuf si ëppee na ko 400 fois. Kon li nga xamante ni mooy suñu distance ak weer wi mooy li ñu gën a jege ñun, mi ngi nekk ci 384 400 kilomètres ci diggante suuf si ak weer wi. Ñu bari nag dañoo yaakaar ne asamaan si moom ab baas la bu nekk ci kaw rek, weer waak biddiw baak yépp nekk fa, te demeewul noonu. Asamaan mooy lépp lu féete kaw rek. Weer wi ñun la gën a jege ne jant bi, ndax diggante suuf si ak jant bi 150 millions kilomètres la. Astronomie di ko waxee ci 0,00556 année lumière. Te lumière bokk na ci li gën a gaaw, ndax lumière dafay déplacé wu ci 300 000 kilomètres par seconde. Kon jant bi lu sori la. Jant bi ak weer wi ak suuf si nag li ñu utale, jant bi biddiw la, ñun ay kaw-kaw lañ. Li utale loolu mooy jant bi nekkul espace bu nit mën a taxaw, maanaam dafa nekk loo xamante ni dafa dajale ay gaz rek, loo xamante ni day fournir courant ak énergie. Nit wala dara mënu koo jege ba fay taxaw. Weer wi nag dara lu fay tàkk amu ca. Moom lumière bi muy indi ci suuf si ci jant bi rek mooy tàmpe ci kawam, dafay mel ni rek lu mel ni lumineuse. Moo tax weer wi astronomie dem nañ ba taxaw ca. Naa leen indil image yi nii nga xamante ni ci weer wi lañ taxaw. Scientifique yi dem nañ ba trouver ne weer bi dafay wër suuf si, ñoom ñëpp bokk jant bi di leen wër. Loolu la alxuraan di wax ne: wa shamsu tajri li mustaxarin laha zalika taqdiril azizil alim wal xamara xadarnaahu manazila xata aada kal arjuni qadim, ca suuratu Yaasin. Pourtant alxuraan wax na ko lu yàgg yàgg. Le 20 juillet 1969, Neil Armstrong moom moo njëkk a dem ci weer wa, ànd ku ñuy wax Buzz Aldrin. Ñoom ñoo njëkk a dem ci weer wa, taxaw fa doon def li nga xamante ni mooy mission astronomie bi bu ñuy wax Apollo, nekk 11 trajet. Li nga xamante ni nag temps biñ def jóge ci suuf doog di ak sa weer wa. Jant bi ak weer wi ñoo ëpp suuf si. Boo ko waxee nit koo xamante ni dafay xalaat di jëfandikoo am xelam, danaan rekk nu mu mën a nekkee. Waaye doomu aadama bi li mu war a xam rek mooy bët, lépp lu mu bëgg a gis daf koy ndawal.
Doog di mën a gis taay bi yëpp yëpp yëpp. Su ma la bëggee jox misaal, nit ki ab oto moo ëpp bëtam, waaye su arrière day gis oto bi yëpp, te moom ci jëm boppam mën naa dem ba dugg ci oto bi. Bu demee ba dugg ci oto bi ba jee ko nag, dootu ko mën a gisati lépp. Sa néeg bi nga xamante ni yaa nga ciy fanaan wala kër gi, soo ko arrière danga koy gis lépp, maanaam mel ni moo gën a ndaw bët bi, ndax bët bee ko gën a ndaw, waaye lépp ngay gis, jëmmi kër gi yëpp mën nga kaa gis sa bët, te loolu nga gis sa bët mën ngaa dem ba dugg ci oto bi nga xamante ni muy biis wala nangam. Soo ko dandee nii mën ngaa gis jëmmi biis bi yëpp li muy rëy rëy, te yow mi ko gis noonu, bët bi ko gis, yow jëmm ji mu nekk mën ngaa dox ba dugg ci biir loola nga gis. Noonu la jant bi di mel. Bët lépp lu mu bëgg a gis daf koy ndawal. Oto daf koy ndawal ba mu xaj ci bët mu doo koy mën a gis. Kër noonu la koy gisee, lépp lu mu mën a doon kazalika. Looloo waral biddiw yi ci boppam ñoo ëpp jant bi, te jant bi mi ngi ëppee suuf si 400 fois, waaye ñun sori gim ñu sori, bët amul capacité gis lu rëy rëy lu ko ëpp lool noonu. Bala ma ko mën a gis rek da koy ndawal, du koy gis. Noonu la ko sunu boroom tënkee. Xelum doomu aadama nag li muy jàppee mooy lépp lu nit bët mën a gis rek mu sori lool, bët tuutil ko mën kaa gis rek, dafay jàpp ne lu tuuti la. Waaye misaal mi dina doy ci koo xamante ni dafa am xel. Sunu boroom mi ngi wax ci suratu Ruum: wa min ayaati an xalaqakum min turaab summa iza antum basharun tantasiruun. Suratu Ruum aaya 20, mu cay wax ne yéen ñi nit ñi, man maa leen defar ci suuf. Loolu preuve la, muy signe la ci ñi nga xamante ni mooy ña fàddu woon. Te xelum doomu aadama nanguwul contraire, du ma ne xamul contraire, waaye nanguwul contraire. Yow mi nga xamante ni yaa ngi may seetaan di topp vidéo bi, su ma la bëggee jox misaal ci xelum doomu aadama nanguwul contraire, su ma ne la bul xalaat mbott mi, bul xalaat nangam rek, sa xel ci loola lay njëkk a dem automatiquement, force da koy xalaat. Loolu mooy xelum doomu aadama nanguwul bul def nangam, moom lépp lu xamante ni tudd nga ko rek lay xalaat loolu directement. Kon nit ki nga xamante ni xam na loolu, su bëggee jëfandikoo xel moomu, maanaam dangay faral rek di wax li nga bëgg te bañ di wax li nga xamante ni bëggoo ko, maanaam li nga bañ. Su ma ko bëggee misaal tey jii, bu fekkente ni dangay yar sa xale, sa doom wala lu mu mën di doon, bu ko wax bàyyil saaga, ndax comme ni ma la waxe woon sànq ci misaal bi, nit ki boo ne ko bàyyil nangam, comme xel munta gis lu nekk contraire, xel ma ci loola lay nekk. Chaque jour ngay wax xale bàyyil saaga rek, xel mi dafay nekk ci saaga. Waaye danga koy wax del waxee nii, mooy foo toll rek ngay waxee nu positif, li nga xamante ni moom nga bëgg nga koy wax, te bañ a wax nit li nga xamante ni bëggoo ko. Ñu bari nag suñuy wax ak nit dañ koy wax li nga xamante ni moom lañ bañ. Bu weesoo bu dul ci xale sax, ci àdduna bi, sa jëfin lépp rek, saa booy wax ak nit rek nga wax ko li nga bëgg te bañ kaa wax li nga bañ. Bu dee dangaa teg loo xamante ni dangay bañ xale yàq ko, danga naan ko li bu ko wax lii, bul yàq nangam wala bul toj nangam, bul toj téléphone bi, danga naan ko tegal téléphone bi nii. Maanaam li nga xamante ni mooy positif bi moom nga bëgg nga koy faral di wax te bañ di wax loo xamante ni mooy li nga bëggul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy nettali xisa Seydina Yanqub da doon wax naan bu leen di saati seeni gone yi ay fen, ndax ñi nga xamante ni mooy magi Seydina Yusuf alayhi salaam yi, bi ñu bëggee sànq Yusuf, dañoo ñëw ne seen baay dañoo bëgg nga jox ñu Yusuf ñu ànd ak moom sàmmi. Waaye lañ leen Yanqub tontu, damay bañ till lekk ko, damay bañ till lekk googu nag mu wax te yonent bi ne bu leen saati seeni gone ay fen, maanaam bu leen leen sàkkalate aw lay. Moo tax bañ de jaaree ci pexe mu nekk ci xisa ba Bam jox leen Yuusuf ñu yóbbu ko ànd ak moom sàmmi, dañ kaa dugal ci teen bi. Waaye bañ dajaloo xalaat ne lan lañ war a lay suñ papa, seen xel dafa dem ci seen papa ba xool na leen duma leen ko jox ndax damay bañ till lekk ko. Ñu ñëw na ko, ñu ñëw jël yéreem ba taxal ko lu mel ni deret, ñëw xalaat xalaat, seen xel dem ci leen seen papa waxoon, ñëw na ko till ga lekk na ko. Loolu la Yonent bi wax naan bu leen saal seen gone aw lay, di leen wax li ngeen bëgg rek te bu leen leen di wax li ngeen xamante ngeen koy bañ. Loolu mooy xaaloo yaa abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mataina fa akalahu zib wa ma anta bi muminin lana walaw kunna saadixin. Dañoo doon sàmmi di dàqante bàyyi Yusuf sa jur ga, ba ñëwee fekk mu faat ko faataale ay jur, yéreem yaa ngi nii. Loolu lañu lay, waaye lay woowu nekkutoon seen xel, waaye seen baay moo leen ko waxoon. Ndax bañ ko waxee damay nañ ànd ak Yusuf, dana leen damay bañ till lekk ko. Kon moom moo leen xamal ne till mën naa lekk nit ba seen xel dem ci. Loolu mooy nit ki ci àddunaam, ci entourage am, lépp lu muy wax rek na nekk lim bëgg te nëbb lim bañ. Sunu boroom nag dafa teral doomu aadama ba def yoo xamante ni sax sunu boroom ni mu ko defee, bu fekkonte ni doomu aadama bi mooy bind boppam wala mooy sàkkal boppam, yooyee xelam du ci àgg. Ba ci air bi ñu noyyi rek bari na ci sunu boroom nu mu ko jëfee. Ñun moyen yi ñuy defar di ko utiliser, kon duñ ko mën a utiliser. Su ma la joxee beneen misaal, barki démb dafa am ku ma àndal di voyager ci biir oto bi, oto baa ngi daw lu bari, am weñ boo xamante ni mu ñuy tiim di naaw, te naawul, naaw bi kat defu ci benn effort. Mu naan waa weñ bi moom gaaw na de, oto bi li muy daw moom mu ngi daw ànd ak oto bi ba tey. Loolu xel la, nit ki lépp lu mu def rek daa war di xalaat, waaye ci dëgg-dëgg demeewul noonu. Bu fekkente ni nit kuy gëstu science la, da ngay xam ne ci biir oto bi vitesse bi nga xamante ni oto bi mi ngi koy daw, bu fekkente ni oto bi ci misaal day daw 20 kilomètres par heure, donc air bi nekk ci biir oto bi dafay déplacé wu même vitesse ak oto bi, waaye par rapport ak sol suuf si, waaye ci biir par rapport ak oto bi nag 0 kilomètre lay déplacé wu. Moo tax air bi day compatible ak oto bi, ba weñ bi su fekkente ni du def effort comme vitesse oto bi, waaye vitesse air bi rek lay def, def benn effort mën a nekk ci tiim nit ñi ba tey, wala nekk ci oto bi di daw. Su ma la bëggee jox misaal mu gën a leer, boo nekkee ci biir oto, oto baa ngi daw, boo sànni woon ab orange du jàdd fenn, sa loxo lay dellusiwaat. Bu fekkoonte ni ni ko nit ñi doon xalaatee, kon boo sànnee orange, orange bi bala mu egg si yow, oto bi daf koy romb, daanaka sa ginnaaw lay tàbbi. Mooy air bi sunu boroom xam na ne ni mu bindee doomu aadama moo tax dakaa compatible am, mu nga xamante ni air bi sax dañoo ak air bi lépp rek dakaa tàggat ngir ni doomu aadama di dundee yëpp rek daal di compatible ak dundam, mën a ko yombal lépp lépp. Loolu lépp ci kéemtaan sunu boroom la. Moo tax sunu boroom ñun dañoo war di ko sant fu mu nekk, fuñ toll. Waaye doomu aadama it am xelam yemul fenn, ab gis-gisam, ab dégg-déggam ak lépp lépp rek xelam la, waaye xelam moom fu mu yem rek moo ko fa yemale, mën na moo ko mën a tëj, waaye moo ko mën a yaatal. Ndax gis-gis ak dégg-dégg dafa am gis-gisu bët, gis-gisu ruux ak gis-gisu xel. Li nga xamante ni mooy bët mën na gis li ci kaw, waaye mënut a gis li ci biir. Gis-gisu xel, ñu bari dañ may wax lan mooy gis-gisu xel. Masalan nit ki su fekkente ni dafa sol yére taxaw ci kaw yére bi, sa bët moo ko gis, waaye xam nga ne yére bii nii jëmm la muur, mu jëmm jooju muur nag, loolu xel moo ko gis. Bu dee signe astrologie nag, mooy kenn ku ci nekk sa tabian, muy sa biddiw. Comme waxoon naa ko ci arab, dama koy wax ci français, kenn ku ci nekk bàyyi ci xel rek. Naa tudd it date bi. Comme biddiw yi ni ma ko waxee woon, muy juróom-ñaari biddiw yi aju ci doomu aadama, mooy Cancer, Scorpion, Poisson, Gémeaux, Balance, Verseau, Bélier, Lion, Sagittaire, Taureau, Vierge ak Capricorne. Benn bu ci nekk nag Weer yi dañoo duggante. Li nga jàpp rek mooy ki nga xamante ni dafa juddu 23 novembre ba 21 décembre, diggante 23 novembre ba 21 décembre, Sagittaire lañ bokk. Ñi nga xamante ni dañoo juddu 22 décembre ba 20 janvier, ñooñu ci Capricorne lañ bokk. Ñi nga xamante ni dañoo juddu ci 21 janvier ba 18 février, ci Verseau lañ bokk. Ñi nga xamante ni dañoo juddu ci 19 février ba 20 mars, ci Poisson lañ bokk. Ñi nga xamante ni nag dañoo juddu ci 23 juillet ba 22 août, ñooñu ci Lion lañu bokk. Ñi nga xamante ni dañoo juddu ci 23 août ba 22 septembre, ci Vierge lañ bokk. Ñi nga xamante ni ci 22 septembre ba 22 octobre lañu juddu, ci Balance lañu bokk. Ñi nga xamante ni ci 23 octobre ba 22 novembre lañu juddu, ci Scorpion lañu bokk. Ñi nga xamante ni nag ci 21 mars ba 20 avril lañu juddu, ci Bélier lañu bokk. Ñi nga xamante ni ci 21 avril ba 20 mai lañu juddu, ci Taureau lañu bokk. Ñi nga xamante ni ci 21 mai lañu juddu ba 21 juin, ci Gémeaux lañu juddu. Ñi nga xamante ni ci 22 juin ba 22 juillet, ci Cancer lañu bokk. Yi nag dat boo xamante ni juddu nga rek, ci biddiw boobu ngay xool, moo loolu moo nekk sa biddiw. Ñetti biddiw yoo jël nag dañoo bokk ci benn tabian. Tabian yi moom ñeent rekk la, muy ndox ak air ak sawara ak suuf. Li ngay jàpp rek mooy ki nga xamante ni dafa bokk ci Cancer ak Scorpion ak Poisson, yépp seen tabian ndox la. Ñi nga xamante ni Gémeaux ak Balance ak Vierge, yépp seen tabian ngelaw la. Ñi nga xamante ni Bélier ak Lion ak Sagittaire, seen tabian sawara la. Ñi nga xamante ni Taureau lañ, Vierge ak Capricorne, yépp seen tabian suuf la. Nit ñi nag suñ la daa xoolal sa tabian, dañuy jël sa turu yaay ak sa tur, waaye loolee nekkul lu wér. Wax la kule alin tabian ci dat lañ.